Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man avant may nekk militaire, jullit laa, nit laa. Xam nga, loolu laa la expliqué. Man, xam nga, yow xamoo ma parce que liggéeyuñu. Xam nga pourquoi man tey aujourd'hui fu ma dox damay je relève la tête? Parce que ñi ma liggéeyal, xam naa ne duñu ma juger, parce que ils savaient que j'aimais ce travail. Ce travail là je l'aimais. Et ñi ma nekkal, même ceux qui m'ont formé, ñi ma liggéeyal, mes promos, même ñoom bu may liggéey mënuñu ma jot, parce que ils savaient que je xam nga lan mooy expliquer la réaction. Man par exemple, lu xew nii du koy expliquer, c'est l'amour que j'avais pour ce travail, ce don de soi que j'avais fait pour ma patrie.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek kàddu yi nga xamante ne rek jagleel nañ ko ni di ASP yi nag, mu nekk 2500 yoo xamante ne rek dinañ ko teq ci seen salaire ngir ñu def nag cotisation ci wàllum santé. Kàddu yu nu mel nag, directeur général bi di Seydina Omar Touré moom moo ko daal di yëkkati ginnaaw bu mu gisee na rek jot nañu daal di créer leen ab mutuelle de santé. Naam sax du obligatoire, waaye direction générale bu agence de sécurité de proximité dafa daal di jël dogal nag dagg ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ASP yi lu toll ci 2500 francs ngir nag ñu mën koo cotiser ci mutuelle de santé. Mu nekk mesure yu ama am solo yoo xamante ne rek ma ngay daal di sàkku rek ñu respecter principe bi. Bu ko defee ñu participer nag ci wàllum koom-koom, fexe rek ba ñu adhéré wu chaque fin du mois nag ñu daal di joxe yooyu les 2500. Mu nekk dogal boo xamante ne rek am nañu képp kuy agent de l'État nag la daal di concerné, ndaxte nag dañoo bëgg a yemale ñoom ñëpp nag. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi joxe boobu li xibaar, ab document boo xamante ne rek tukkee na ci direction ba, ma ngay daal di xamle boobu le dogal ñu daal di jël nag dafa ñeel ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ASP yi. Mu nekk nag dogal boo xamante ne rek ci recommandation bu conseil surveillance de l'agent du ministre des Finances et du Budget moom moo ko daal di xamle que ne yooyu les mutuelles de santé ci seen jëmmi bopp dafa war a dox ci principe bi nga xamante ne rek moom la nar a doxee nag, mooy kenn ku ci nekk rek daal di cay participer, mu ñeel membre yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi liggéey ci état te bëgg nag ñu jël leen en charge. Di kat yi nga xamante ne rek Seydina Omar Touré, directeur bu agence bi, daal dina koy xamle. Nee nañ nag bopp direction boobu daal dinay jël ay mesures nag yu ama am solo ci mbir mu nu mel nag. Dafay yaakaar ne rek disposition yu am solo yi nga xamante ne jël nañ ko nag ci loi numéro 2003 bu 14 4 juin 2003 la daal di woon bootu ñeel mutuelle de santé ak article 38 bu décret application bu numéro 2003 480 423 bu 27 avril 2003 mi nga xamante ne rek dafa daal di waxtaanee nag lépp luy koom-koom jarale ko ci mutuelle de santé yi. Mu nekk droit adhésion boo xamante ne rek dafay laaj cotisation ci membre bu ne. Journaliste bi, journal bi nag ma ngay daal di xam ne rek que ne boobu les prises en charge nag ci wàllum pharmacie la daal di concerné, te concerné wu ñenn ñu dul ASP yi ak seen i njaboot. Waaye nag daal dina indi ay leeral ginnaaw nag bu mu gisee ne rek service bi dafa war a nekk nag gratuite, maanaam daal di faju te doo fay dara ci mbir mu nu mel nag. Bu ko defee ku ci mën a am malade rek nga daal di koy évacuer, daal di jël soin bu ca mën. Bu ko defee nag médicament yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci ordonnance yi nag dafay daal di am ab wàññeeku ci 80 %. Naam sax nekk na mesure boo xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy critiquer, rawatina ASP yi nga xamante ne rek daal nañu gis ne rek yëf yi nag dafa daal di jéggi dayo. Waaye Quotidien yéen kay ma ngay daal di fàttali rek ne boobu le mutuelle nekkul obligatoire, maanaam daal kum neex tamit doo ci bokk, ndax direction générale ba nag ma ngay daal di xam rek ne ASP yi ci seen jëmmi bopp rek bu leen neexee nag ñu bañ a bokk, waaye nekk na ab demande boo xamante ne rek bëgg nañ nag ñu daal di koy mëtale, ndaxte nag lépp loo fa cotiser rek duñ la ko dellowaat. Direction générale bi nag ma ngay sàkku ci agent yi ñu daal di dawal seen xel rek, daal di def li nga xamante ne rek moom mooy ab solidarité. Bu ko defee ñu mën a am protection bu mucc ayib ci wàllum social. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.